14 janvier 2024. Fils de Balla, Lac Rose. Fils de Balla, Lac Rose. Fils de Balla moo ñu woon ginnaaw. Ñu ngi lewatoo ci kaw. Ñu ngi lewatoo ci kaw. Ñu ngi xoolante ci ay bët. Lac Rose, Fils de Balla dagg na lewatoo bi. Lac Rose nee na day attaqué. Fils de Balla, Lac Rose. Fils de Balla, Lac Rose. Ñu ngi ne tekk ñoom ñaar. Lac Rose sànni na. Attention. Bopp bi lay dugal de. Jël na ko mu bañ. Ñoo ngi ci booru saako yi. Sitor Ndour atte na. Sitor Ndour atte na, lu tax mu atte? Cokkaas na gauche. Lac Rose du travailler gauche am bi mun na am dara. Attention. Lac Rose, Fils de Balla. Jël. Arbitre attewaat na. Gauche, droite, gauche, gauche. Sonn nañu, dañu joxe effort bu bari.
Ñoom ñaar dañaa dépassé le début première minute yi. Instant bi ñoom ñaar ñu ngi koy gérer. Lac Rose a ngi gérer. Fils de Balla mu ngi gérer. Avertissement. Léegi temps bi jeex, ah, léegi temps bi jeex. Léegi ñu bëre 10 minutes. Léegi ñu mi-temps. Léegi ñu mi-temps. Waaye temps bi jeex na.